Bari te di ko sàkku ci yéen. Suñu borom mi ko am, Yàlla nañu ko may ñëpp. Comme ni ngeen ko xamee, chaque lundi ak chaque jeudi 21h30 heure Sénégal bu jotee, duñ ko sosal dajjaal bu bon bii muy Mbàkke Sakho, dañu ñëw indi fii ay waxam, ñu xool moom ni mu ko firee, ndax alquran la wala ay waxi boppam la. Suñu paree, ñii gëm waxam ji nii, ñu yëgal leen ñoom ñu jéem ko layal. Bismillah.
Jikko yu rafet, jikko yu rafet du lenn lu dul meloo Yàlla yi nga xam ne nit war na koo mën a jikkowoo, nit ki jikkowoo ko, fexe ba mu sax ci moom. Yonent sallallahu alayhi wasallam, loolu la ñuy roy ci moom. Suñu borom suñu waxee ne laqad kaana lakum fi rasulillahi iswatun hasana liman kaana yarju llaha wal yawmal axir, foofu kese la. Lan la ñuy roy ci moom? Mooy li nga xam ne suñu borom da koo defoon ci moom, nga xam ne meloo Yàlla yooyu ci yenn turam yi moom da koo jikkowoo woon. Suñu borom digal ñu ñuy roy loola ca moom, roy tur yooyu ba mu des lu mel ne ay mutakabbir rek muntaxim, ndax tur yooyu benn bu ci ne safaan ba dañuy fexe mu sax ci ñun. Yàlla mooy mutakabbir, mooy ki nga xam ne moom mooy ki rëy ki moom. Ñun naka la ñuy royee Yàlla ci xeet woowu? Mooy safaan ba, mooy di toroxlu jamono bu ne ci kanamam ak ci kanamu mbindeef yëpp, bañ a jàppee suñu bopp dara lu dul ay jaamu Yàlla képp. Lu mel ne muntaxim, maanaam suñ borom mooy aji fayantoo ji, nga xam ne moom day fayantoo. Ñun su fekkee dañoo bëgg a jikkowoo loola, safaan ba la ñuy jikkowoo, mooy di baale. Lu ñu waaye def ñu baal ko te jëmmi Yàlla ji tax, lu ñu waaye def ñu muñ ko te jëmmi Yàlla ji tax. Comme ni Yàlla fee ci Alquran: wa in aaxibtum fa aaxibu bi misli ma xuuxibtum bihi wala in sabartum la huwa xayrun lissabirin. Nga xam ne loolu ci boppam nit ñi dañ ko war a mën a xam. Alquran, baat yi ciy jëriñi, su ko nit ñi xamoon, li nga xam ne baat yi la muy firi lañ ñu war di leeral. Bis bu ñu leeroon rek, suñu doxin soppeeku. Lu mel ne laa ilaha illallah bi nga xam ne moo ci jiitu.
Kon mbokk yi, yéen a ko dégg, nee na laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Subhanallah, la doon firi noonu. La ilaha illallah. Kii de nee na la doon firi de, nee na léegi jikko yi ko Yàlla. Waaw, xam maa ngi jégalu bu baax a baax. Moussa Ba daa mel bàyyi la ñiy topp ci naan alxuraan képp lay wax, damaa yéem daal. Kii moo ñeme Yàlla dëgg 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 dëgg. Subhanal malik, moom de ci alxuraan képp lay wax, nee na de. Moussa Ba, baa mbàyyi la nga ñëw.
Waa, salaamaaleykum wa. Man kay dama lii dafa raglu sax. Xam nga lii, wax dëgg Yàlla, ku topp waa ji def ko boroom xam-xam, xam nga ni wax dëgg Yàlla yow ku jara yërëm nga. Mu ne aaya bi Yàlla wax ni laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, am ngeen ci jëmm rasulullahi royukaay bu rafet. Mooy li ci Yàlla nam mooy moom turam yi, moom Yàlla ak melokaanam yi, ñu jéem a roy loolu. Léegi nit roy Yàlla, subhanallah, astafirullah. Suñu boroom subhanahu wa taala di boroom, di boroomi sañ-sañ, jaam bi nekk ku ñu yilif, am luñ ko digal, am luñ ko tere, mu am limite. Ku am limite dan lay royee ci koo xam ne amul limite? Yàlla melokaanam bi amul limite. Kon naka lay nit di royee Yàlla? Subhanallah. Te Yàlla ni rasulullahi moom mu jël mbir mi tourné ko ba ci roy Yàlla. Mu ne mooy nga roy melokaanu Yàlla yi, mooy turu Yàlla yi. Xool ni mu tourné wax ji: laqad kaana lakum fi rasulillahi. Ndax lan? Rasulullahi salaam nit la comme ñun, ñun nit lañu, kon mën nañ ko roy. Waaye Yàlla, Yàlla la. Dundam gi amul fu mu commencé, amul fu mu yem. Ñun suñu dund daa am fu mu commencé, am fu mu yem. Kon bokkuñu. Kon bu ñuy royloo dara, dañ koy royloo ci lu mu tollool monde, lu mu bokkal monde. Nit ki du am xar di élevé ni day xool nu ñuy élevé, dem parc an xool kii de dressé gaynde yi, mooy day xool jànge foofu nu ñuy élevé ay xar. Loolu waxi def la, ndax gaynde ak xar dañoo bokkul, bokkuñu monde. Xar ngooñ lay dundee ak ripaas, gaynde yàpp lay dundee. Xar fu mu gisee gaynde daw, gaynde fu mu gisee xar dàq ko. Bokkuñu monde bi ñu dund ñoom ñaar. Kon kiy élevé, ñu ne la yow bu si élevé, demal nga roy ci waa ji nga xam ni mooy toppatoo gaynde yi, ni muy toppatoo gaynde nga yare noonu say xar. Misaal lay joxe. Yàlla nan lañ koy royee? Te Yàlla di buur, di boroom, am sañ-sañ, fa aalu lima yurid, def lu ko neex. Nit amoo sañ-sañ def lu la neex yow. Laa yusalu amma yafal wa hum yusaluun. Yow loo jëf ñu laaj la.
Moom kenn du ko laaj. Ki ñuy laaj naka lay royee koo xam ne kenn du ko laaj? Kon lii day wan ni rek yéen ñu topp waa ji dama, est-ce que waa ji, maanaam est-ce que waa ji mais xelam lay wax? Est-ce que mi ngi xelam naan nit roy Yàlla, roy melakaanu Yàlla? Subhanallah. Mbokk yi, suñu Borom subhanahu wa taala, balaa ñoo ñëw ci laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, roy boobu mu ne mooy ñu roy melakaanu Yàlla yi ak turu Yàlla yi, ñëpp ko dégg moo ko. Yàlla dafa ni: huwa Allahu allazi la ilaha illa huwa alimu alghaybi walshahada huwa arrahmanu arrahim huwa Allahu allazi la ilaha illa huwa almaliku alquddus alsalaamu almuminu almuhayminu subhanallahu amma yushrikun huwa Allahu alxaaliqu albaari'u almusawwir lahu alasmaau alhusna yusabbihu lahu ma fi samawati ma fi al-ardi wa huwa alazizu hakim. Ci suratul Hasr ay 22. Yàlla wax ay turam moom Yàlla, ay sañ-sañam moom Yàlla, nga xam ne loolu doomu aadama amu ci virgule. Kon naka la doomu aadama di royee turu Yàlla yooyu nan? Bismillah. Lépp rek ngir coppe nit ñi ak yonent Yàlla Muhammad sallama mi nga xam ni moom lay wax nañ ko roy. Léegi mu jël baatu fii rasulillahi mu firee ko turu Yàlla yi. Léegi fan la ko Yàlla waxee turu Yàlla? Ba pare mu ne non, non, tur yi nga xam ni nag moom mooy nangam, contraire bi ngay kii. Léegi fan la ko Yàlla wax? Fan la Yàlla wax tur yi nga xam mooy nangam moom contraire bi nga war a meloo? Ban aaya la ko Yàlla wax? Xam nga kon lii moom moo jël analyse, moom moo jël firéem, te ne woon na Alxuraan leer na, soxla tafsir, yonent bi warta firi dara. Léegi moom mu ne yeneen tur yi moom, mais contraire bi ngay jël yow. Fan la ko Yàlla wax? Fan la ko Yàlla wax? Kon suñu Borom subhanahu wa taala dafa am ay turam, turam yi nag mu am lu mu ci digal. Walillahi al asmaul husna fad'uhu biha. Yàlla kat dafa am ay tur yu rafet, dee leen ko ci ñaan. Waaw. Wa zaru allazina yulhiduna fi asmaihi. Bàyyil ñi nga xam ne dañuy jéng si turu Yàlla yi, buxaaba yeeg njabarkat yi nga xam ne dañuy jël turu Yàlla yeeg di ko ba ay turu rawaan nag, ubbi turu Yàlla yi, miim beeg dugal ci nangam ak nangam yooyu, dañuy jéng si turu Yàlla yi. Kon Yàlla turam yooyu dañ ciy ñaan yow, mais pas ngay melokaanam, mënoo melokaanu Borom bi subhanahu wa taala. Subhanallah, lii musiba la. Yàlla xam ne xul udu llaha udu rahmana ayyan ma tad'u fa lahu al asmaul husna. Del wax yaa Allah wala yaa Rahman, boo ci mën a woo, boo ci mën a ñaan, Yàlla mu ne am naa turi rafet. Wala tajhar bi salaatika wala tuxaafit biha wabtaghi bayna zalika sabila. Sa ñaan googu bu ko biral, bu ko Yàlla yemal ci digg bi. Muy soo, waaw, mooy sootu Isra, mooy bi gaa yi di wax ci wàllu julli, nga xam ni dafa leer ni ñaan la Yàlla wax. Kon suñu Borom moom turam yooyu la jaam bi da ciy ñaan, mais jaam bi manu koo melokaanoo, ndax melokaanoo Yàlla yooyu da cee am melokaan yoo xam ni loolu kat jaam bu ko melokaanoo safara booy sa kër. Dafa am melokaan yoo xam bu ko jaam bi melokaanoo ŋàññe buy dal ci moom la, waaye Yàlla mat la ci moom. Nañ ko leeral incha Allah. Kon lii day wan ni rek ni waa ji ci musiba la nekk boo xam ni doy na waar. Te lu ko indi mooy bañal yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ni Yàlla dafa ni kii am ngeen ci royukaay, uswa, nga xam ni nakira la ko Yàlla def nakira ngir lan? Mooy dafay ëmb bépp lu ñu war a yonent bi ci màggaay ak teddaange. Mooy loolu lañ cey roy ci yonent bi mooy li gën. Nañ ko leer incha Allah, nga xam ne waa ji jàngul dara. Léegi nee na turu Yàlla yooyu dañ ko war a melokaanoo. Yàlla kat nee na moom mooy aljabbaar almutakabbir. Ndax kon doomu aadama war naa doon mbëru yëkkati ko ci kaw ñëpp, war naa doon ko réy réylu? Yàlla ne kazalika yatba'u Allahu ala kulli xalbin mutakabbirin jabbar. Yàlla mu ne noonu lay kastee xolu képp koo xam ne dafa mbëru, yëg boppam te ku rëy la. Te pourtant Yàlla moom mooy aljabbaaru, mooy almutakabbir. Ndax kon doomu aadama mën naa melokaanu tur Yàlla yooyu la? Kallaa. Kon Mbàkke sax waxoo lu am. Loolu boo demee suratu Gaafir aaya 35 da nga ko fekk foofu la. Yàlla turam yi da cee bokk alqahaar, mooy ki not. Ndax doomu aadama Yàlla koo digal pour mu melokaan turam boobu mu jéem a not ñëpp? Subhanallah. Yàlla ma ne wa huwa alwaahidul qahaar, mooy kenn ki nga xam ne moo not ñëpp. Kon yow mënoo not. Kon boo notee rek da ngay kon rivalité Yàlla ngay doon. Subhanallah. Kon Mbàkke Sakho ci bokkaale Yàlla lay woote. Pas-pas bi mu wax ci bokkaale Yàlla woote. Boo demee suratu Ra'd Aaya 16 da nga ko fekk foofu la. Yàlla mu ne moom mooy alxaaliq, mooy ki bind. Waaye léegi nit ki bu yoree tur Yàlla boobu, lan da ngeen ne moom day bind moom ko Yàlla? Yàlla mu ne: hal min xaaliqin gayru llahi yarzuqukum min alsamaai wal ard. Ndax am ngeen kenn koo xam ne moo bind ku dul Yàlla, koy de wërsëg asamaan suuf? Laa ilaha illa huwa fa annaa tufakun. Déedéet, amul kenn ku dul moom. Kon fa la daw jëm. Kon moom Yàlla mooy ki bind. Allahu xaaliqu kulli shay'in, Yàlla moo bind lépp. Kon naka la doomu aadama di royee Yàlla tur boobu le? Daa mën a bind dara? Yow lañ laa bind, loo mën a bind yow? Kon naka la doomu aadama di royee tur Yàlla, di royee melokaanu Yàlla yi? Subhanallah. Loolu boo demee ci suratul Zumar aya 62 di ko fekk, suratul Fatir aya 3. Yàlla am tur bu ñuy wax almuhaymin, mooy ki nga xam moo supérieur lépp, nga xam ni mooy surveiller, mooy sàmm, moo fekkee lépp, moo yor kaaraange lépp, moo yor kattanu lépp, xam-xamu lépp moom la, mooy sàmm lépp, jëfi lépp Yàlla koy contrôler. Muhaymin. Léegi nit ki buy melokaano tur Yàlla boobu, léegi day jéem a contrôler lépp, moom da koo mën. Kon naka la nit di royee tur Yàlla ak melokaanu Yàlla yooyu la? Mbàkke sax xamoo dara. Yàlla turam yi alxabiir da see bokk. Alxabiir, ki dañ kumpa. Te doomu aadama dañ ko interdit mu dañ kumpa. Subhanallah. Mooy Yàlla dara ump ko, ko dañ kumpa la. Lu waaye nekk xam na ko. Waxuma la xam ngi sax, waaye yebal na ay malaaka yoo xam ne loo def ña nga fa di bind. Waa ndax doomu aadama mën naa melokaanoo melokaan bu alxabiir fu dañ kumpa? Bu ko melokaanoo muy sikk ci moom, ndax kenn lu ñu tuuru ko jaamu Yàlla yi. Te Yàlla nee na: wa huwa xaahirun fawqa ibadihi wa huwa hakimun xabir. Mooy ki nga xam ni mooy ki dañ kumpa, mooy ki xam lépp. Suratul An'am aya 18. Mu ne alimul xaybi wa sahaada wa huwa alxakimul xabir. Mooy ki nga xam ni mooy xam kumpa, moo xam li feeñ, te mooy ki xaral la, mooy ki nga xam ni moo dañ kumpa, moo xam lépp. Suratul An'am aya 73. Kon Mbàkke Saaxo bu ne laxad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, am ngeen ci rasulillahi royukaay bi rafet, mu tourné ko ni mooy nit jéem a roy melakaanu Yàlla yi, turu Yàlla yi. Subhanallah, subhanallah. Yàlla turam bu ñuy wax al muntaqim, ki nga xam ni mooy mbugale. Te Yàlla ne inna muntaqimuun, man Yàlla may mbugale. Kon doomu aadama bi ñu ko déggee pour mu mbugale, mais non, non, boo ñëwee tur yi moom safaan bi ngay jël. Léegi ban ay la ko Yàlla wax? Laaj leen coraniste yi lii Mbàkke Saaxo wax. Léegi fan la Yàlla waxe boo ñëwee tur yi moom safaan bi nga war a jël yow? Kon lii analyse Mbàkke Saaxo la, waxi Mbàkke Saaxo la, du benn aaya Alxuraanu Karim. Te nee ngeen waa ji aaya lay wax yem ci, pour wane ne waa ji xelam lay ràbb leen jox. Naka la nit di royee Yàlla? Subhanallah, subhanallah. Yàlla mooy attawaab, mooy kiy nangu tuub. Doomu aadama tuubam sax wóoru ko Yàlla nangu na ko déet ba muy nangu tuubu keneen. Kon doomu aadama naka lay royee Yàlla ci turam yooyu, attawaab? Te Yàlla ne illa allazina taabu waslahu wa bayyanu fa ulaika atuubu alayhim wa ana tawaabu rahim. Man Yàlla may jéggalaa ko, may nanguwaa ko nu tuub. Léegi nit buy roy Yàlla ci turam bi léegi na lay def léegi moom? Nit daa ma def bàkkaar ñëw ci nit, ni ko jéggal naa la. Kon naka nit di roy Yàlla? Te la ngay roy bokkale yéen ñaar. Kii di borom, yow ngay jaam. Kii dundam amul arrêt, yow su dund daa am arrêt. Kii du nelaw, yow da ngay nelaw yow. Kii du dee, yow da ngay dee. Noo roy Yàlla yow? Subhanallah. Kii am sañ-sañ, yow amoo sañ-sañ. Kii amul limite, da nga am limite yow. Kon naka nit di royee Yàlla? Naka nit di royee tur Yàlla yooyu la? Tur Yàlla yooyu nga xam bu ci nekk amul limite. Léegi bu la Yàlla waxee roy ko, noo ko royee yow? Subhanallah. Kon boo demee suratul Baqara aaya 66 da ko fekk foofu la. Mu ne Yàlla ni fa ulaika asa Allahu an yafu anhum wa kaana Allahu afuwan gafura. Mooy turam boobu di njéggal, njéggale. Yow doomu aadama bi sax sa njéggal lañ koo limité. Nekkul loo neex ngay jéggale yow, déedéet. Àq boo xam ci yow la yem képp dong nga mën a jéggal. Waaye àq borom mi suba am àq yoo xam ne dañ lay tooñ, waaye ñemewoo ci jéggale yow. Ci misaal, nit ñëw sàcc la.
Nit ñëw sàcc la, yow mën nañ ko jàpp war koo àtte, ngay baal naa ko. Déedéet, subhanallah, ndax àtte Yàlla yi la si kawam yow, te pourtant yow la sàcc. Kon am na baale yoo xam ne si amoo sañ-sañ yow, man laa yilif. Comme ni Usaamata Ibnu Zayd defoon bi femme bi sàccee, mun bokk ci askan bu kawe, ñu yebal Usaama pour ñëw ci yonent bi def intervention. Ko yonent bi daa mer ni ko: Usaama, ndax da ngay ñaan intervention ci àtte Yàlla yi? Mu ne ko: wallahi law anna Fatimata bint rasulillahi saraqat la xatatu yadaha. Mu ne ko: giñ naa ni Fatima sama doom bu sàccoon ma dagg loxoom. Kon pourtant waa ji dañ koo sàcc, mais moom mënu cee mënut a baale. Kon nekk am na nit àqam yoo xam ne sax mënu koo baale moom, te àqam la. Kon nit ki dañ koo tënk. Kon nit ki mënu nga tënk muy roy ci koo xam ne kenn tënk ko muy Yàlla. Kon Mbàkke sax li nga wax du xam-xam, waxi caaxaan ngay wax. Njaaloo, nit ki bu ñoon violé nit, ñu jàpp ko war ko àtte, ki ñu violé baal naa ko, du ko mën a baal, te maanaam moom lañ violé, mënu koo baal, déedéet. At day dal ci kawam, at lislaam day dal ci kawam. Xataa moom sax moom bu demoon jox ni boppam, bu jox mu ne maa ko may, at lislaam day dal ci boppam, bopp kawam, te pourtant moo jox waa ji boppam. Ndax lan? Dafa moomul boppam, amul sañ-sañ ci boppam bay may boppam. Kon nag naka la nit di royee koo xam ne am nañ sañ-sañu bopp moom? Kon lii day wan rek waa ji caaxaan la nekk. Mooy lu waral mu wax lii mooy Yàlla daf ñoo joxoñ rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ni laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, am ngeen ci rasulullahi royukaay bu rafet. Léegi nag muy aaya bu leer naññ, nga xam ne Yàlla waxul am ngeen ci alquran, waxul am ngeen ci aaya alquran ni rasulullahi lañ joxoñ moom royukaay. Léegi nag loolu dafa leer. Léegi nag pour ña nga xam ne ñoo ko topp mu détourné leen wan ni Yàlla lam ca jublu moom du loolu, lam ci jublu mooy turam yi. Fan ngeen dégg ci aay boobu tur Yàlla, tur Yàlla yi? Léegi rasulaay mooy tur Yàlla yi, rasulaay mooy melekaanu Yàlla yi. Subhanallah. Kon kii ci musiba bokkaale Yàlla leen jëme. Kon bëgg a coupé li Yàlla joxoñ rasulullahi ba tax ngay dugal nit ñi ci musiba boo xam ne kenn xamul lan la. Kon Cheikh Moustapha, première vidéo baa ngoog, muy musiba boo xam ni wallahi foo ko natt romb na ko. Mbàkke Sakho lii mu wax ni xelam la ci dugal, du benn aaya alxuraan. Moo tax ba mu demee ba ci aaya yi mu war a càng, mu ne am nay aaya yoo xam ne boo ñëwee yow contraire bi nga war a jikkoo. Léegi nañu wax ci ban aaya alxuraan la Yàlla wax ni royu leen sama tur yi, royu leen sama melokaan yi, waaye boo leen yeggee ci tur yi moom contraire bi ngeen di jikkoo. Fa la ko Yàlla wax. Kon loolu analyse boppam la, te lii la bañal yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tey mi ngi koy def loo xam ne Yàlla amu ci ndigal te Yàlla sant ko. Incha Allah, Cheikh Moustapha, première vidéo baa ngoog.
Macha Allah, jërëjëf Oustaz Ba. Comme ñu ñëw ci deuxième et dernière vidéo bi, ñu xool lan la waxati. Comme ni ñu koy faral di waxee rek, kenn du ko sosal, ay waxi boppam la ñuy indi rek, ñu xool ndax lii muy wax ànd nag alxuraan wala wuute na ak moom.
Mais dañ leen wax d'accord, Yàlla nee na am nañ ci ndawul Yàlla li royuwaay bu rafet ngir ki nga xam ne yaakaar na Yàlla ak bis bu mujj ba, tey fàttaliku Yàlla ci lu bari. Loolu ñoom ñiy wax ne Yàllaa ko wax ci yonent bi, alhamdulillah, loolu lañ gëm, ndax alxuraan lañ gëm, lépp lu Yàlla wax dañ koy gëm. Waaye ba tey it dafa am rek lu ñu leen di bàyyiloo xel. Ñun suñu yitte loolu la, bàyyiloo leen xel waxu Yàlla, fàttali waxu Yàlla, ngir kenn ku ci ne mu dem bàyyi ko xel ngir mën a jëriñu ci kàddug Yàlla. Yàlla waxam manqué wut, waxam dafa mat. Ni ngeen di ñëwee di wax ne laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana liman kaana yarju llaha wal yawma al axir wa zakara allaha kathira, noonu ngeen koy waxee, mu mel ni da ngeen a bëgg a saxal ne suñ leen waxee ne seen sunna si taxawut, ngeen wuta langaamu ci ay aaya, ñooy leen déet, aaya yooyu nii la wax ji demee, aaya yooyu nii la wax ji demee, ba lépp dem ba leer. Fi ngeen di mujj mooy da ngeen ñëw rek ne ah, waaye Yàlla moo ne laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, Yàlla moo ne dëgg-dëgg am ngeen ci ndawul Yàlla li royuwaay bu rafet.
Waaw, léegi ñu am ci ndawul Yàlla lay royuwaay bu rafet. Ndax loolu day saxal la ngeen a wax, la ngeen koy sosal? Te loolu danaa ci ñëw.
Saxalu ko de, saxalu ko.
Waaw, dafa am loolu, dinaa ci ñëw. Dafa am lu ma bëgg a wane ba pare rek. Am nañ ci ndawul Yàlla royuwaay bu rafet. Waa léegi, ndax waxin woowu, ndax wax jooju, ndax waxin woowu ak ndax wax jooju, Yàlla da ko wax benn yoon ci Alquran, ci surat 33 verset 21, mu yem foofu? Ndax Yàlla benn yoon la ko wax? Ndax ñoom suñ koy wax, day mel ni wax jooju benn yoon la ñëw ci Alquran, te wax jooju ni mu tëddee ñëw na ñaari yoon ci Alquran. Benn bi ci yonent bi la jëm, benn bi jëmul ci ab yonent kese, déedéet, dafa jëm ci Ibrahim ak ñamu àndaloon. Te Yàlla da ko wax ci Ibrahim ak ñamu àndaloon ba pare feddali ko, te loolu amul ci waxu, te loolu amul ci ni mu waxee yonent bi.
Ci Yàlla.
Yaakaar naa baax na de, Moustapha.
Bon kay.
Amadou Kane, loolu ñëw nañ ci ba noppi. Wa ma ataakum rasulu ba tey.
Baax na kay. Léegi Oustaz Aba, kon daa mel ni Mbacke Sakho mii ñu naan daa jàng alxuraan ba kii, daa mel ni jàngul alxuraan wala xamul alxuraan.
Wallaahi noonu la.
Parce que yonent Yàlla Ibrahima moom royukaay la. Dèjà Yàlla wax na Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ni ko mu topp millata Ibrahim, mooy benn. Waaye bu fekkee daa yaakaar ni Yàlla waxul ni maanaam saabatul kiram du leen cee écarté, kon dafa jàngul fa in amanu bi misli ma amantum bihi faqad ihtadaw. Su jàngoon loolu, wax ji mu wax du ko wax. Yàlla kon wax na nañu gëm comme saabatul kiram nañu gëmee. Kon loolu mooy exemple tamit, wala loolu du exemple? Su ma nee solol comme Oustaz Aba ni mu solo, mooy nga xool nan la Oustaz Aba solo, nga solo noonu. Yàlla moo ñu ne na ngeen gëmee comme saabatul kiram ni ñu gëmoo, ngeen gëmee noonu, ngeen nekk ci ñub ga. Kon kay Yàlla moo ñu waxaat ni kon ñii exemple lañ ci yéen. Mais li mu si jublu rek mooy wàccee dara garaatu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Loolu dong la ci jublu. Nekk ni cool li muy bari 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 yëpp, gis ngeen vidéo bi pendant 3 minutes et quelque la firiwu ci benn yoon ni kat wax dëgg Yàlla Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam loo ci mën a dégg kat royukaay la, parce que du royukaayam, du modèle am moom. Lii dong moo ci nekk. Oustaz Aba, ñu bàyyi la nga ñëw.
Waaw, sa Moustapha, lii baam day wane sax ni moom waa ji jàngul dara, day dajale ay aay di firi rek. Ñaari aay yim boole dafa bokkul sax faf. Xam nga aaya boo xam ne day ñëw wan ni lii umum la wala muy wan sumuliya, bokkul ak aaya boo xam ne dafay ñëw ni ci nangam. Yàlla roy gi mu wax ci Ibrahima, dafa wax lan la ñuy roy ci Ibrahima, waaye bu mu ñëwee ci Rasulullahi da koo boyal. Déedéet. Laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kaana yarju llaha wa yawmal axir. Waaye Ibrahima waxul loolu. Ma wan ne waa ji jàngul dara. Nañ ci ñëw incha Allah. Yàlla dafa ne boo demee ci sootul Mumtahina aya 4, mooy laqad kaana lakum uswatun hasana, am ngeen royukaay bi rafet, fii Ibrahima, ci Ibrahima, wallazina maahu, ak ñi àndoon ak moom. Lan mooy royukaay ba? Yàlla mu ne iz qaalu, ba ñu waxee woon ni. Kon loolu la Yàlla wax nañ ko roy ci Ibrahima ak gaayam ya. Iz qaalu, ba ñu waxee woon ni, li xawmihim, seeni nit ya, inna buraa'un, ñun de sempeeku nañ ci yéen, min duuna min dunillahi, ak lépp loo xam yéen a ngi koy jaamu tudd Yàlla, kafarna bikum, weddi nañ leen, wa badaa baynana baynakum al adawata, bis ni ki tey noonu doxu suñu diggante, wal baxda, ay ak mbañeel, abadan, ba faw, hatta tu'minu billahi, ba keroon ngeen di gëm Yàlla, wahdahu, moom kese. Kon dafa leer. Laqad kaana lakum uswatun hasana fi Ibrahima, am ngeen ci Ibrahima royukaay bi rafet, wallazina maahu, ak gaa yi ànd ak moom. Lan lu royukaay bu ne is xaalu lañ ba ñu waxee woon nangam, roy leen ci loolu. Yéen tamit jullit ñi, wax leen yéeféer yii, bés ni ki day ñun dañ nañ ci yéen, noonu la doxoon suñu diggante ba keroog ngeen di gëm Yàlla. Kon lii la Yàlla fa wax, préciser lu ñuy roy ci Ibrahima ak ñu ànd ak moom. Moo tax mu ne illa xawla Ibrahima li abihi la astaghfiranna laka wa ma amliku laka min Allahi shay. Ba mu des nag li Yàlla mooy roy leen ci loolu, ci lii ma wax ci Ibrahima, ba mu des li Ibrahima waxoon ci baayam ne ko dinaa la jéggalul Yàlla, waaye mënulu ma si Yàlla dara. Ndax lan? Bàyyi Ibrahima yéefar la, te Ibrahima da ko doon jéggalul ngir jàpp ni kii dana gëm. Après ba mu xamee noonu Yàlla la Ibrahima bàyyi.
Wa ma kaana istigfaaru Ibrahima li abihi illa an maw'idatin wa'adaha iyyahu falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillahi tabarra'a minhu inna Ibrahima la awwaahun halim la Yàlla wax. Ibrahima ba mu koy jéggalul, dafa jàppoon ni kii dana tegu ci yoon, waaye ba ma xamee ni kii nag féetal la noonu Yàlla la, Ibrahima tabarra'a minhu, dafa dañ ci moom. Moo tax Yàlla ni na ngeen roy ci Ibrahima ak ñi ànd ak moom, ba ñu waxee seeni mbokk yéen leen: ñun de dañ nañ ci yéen, set wécc ci yéen, bés ñi ki tey noonoo dox ci diggante ak mbañeel, ba keroog ngeen di gëm Yàlla, génn ci kéeféer gi ngeen nekk. Mu ne ba mu des li Ibrahima doon jéggalu baayam, bu leen ko def yéen, ndax Yàlla moo ni: maa kaana li nabiyin wallazina amanu an yastaxfiru lil musrikina walaw kaanu ulil xurba. Jaaduwul ci yonent wala ñu gëm Yàlla ñuy jéggalu musrikuuna yi, walaw kaanu ulil xurba, doon seen mbokk jege ñaar lañu. Kon li Yàlla wax ñu roy ko ci Ibrahima alayhi salaam, daf ko leeral, mooy roy lañ ci Ibrahima royukaay ak ñi ànd ak moom, mooy ba ñu waxee seeni mbokk yi di nangam. Kon Yàlla dafa wax ni roy la ci Ibrahima lii, waaye ba mu ñëwee ci yonent Yàlla Muhammad sallama, lan la wax? Laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Dafa la ci nangam ak nangam, dafa déet, dafay liman kaana yarju llaha wal yawmal axir. Am ngeen ci rasulillahi royukaay bi rafet ngir képp koo xam ne yaakaar na Yàlla, yaakaar bés penc, tënk ko ci lenn. Kon ci lépp la mu def ko nakira, mooy wan ni roy rasulullahi teddaanga la, roy rasulullahi màggaay la, dañ koy roy ci lépp, ndax nakira ko Yàlla def, uswa ba nakira la, tënk ko ci lenn. Kon dafa boole ñaari aay yoo xam ne bokkuñ sax li ñuy wax, mooy wan ni waa ji jàngul. Moo tax uswa bu fekkee ni hamza ba dafa ñëw maas damma wala kasra, yépp damay tekki mooy xudwa, mooy royukaay, njiit koo xam ne guide la boo xam ne da ngay xool ci moom di copier ci moom. Kon loolu mooy lu wér. Kon rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, suñu borom subhanahu wa taala dafa ni modèle la bu ñuy roy. Waa ndax ki nga xam ni dafa jël kaamilu alquran, dugg biir néegam, xool xool ba tënk ni muy jaamoo Yàlla, fan la yonent bi nekkee modèle? Fan la royee yonent bi? Est-ce que noonu mu gisee julli ci gis na moom noonu yonent bi doon jullee? Ana firnde bi? Na mu gisee woor, est-ce que yonent bi wooree? Ana firnde bi? Na mu gisee asaka, est-ce que yonent bi gisee asaka? Ana firnde bi? Na mu gisee aji Maaka, umra, na sa yonent bi gisee? Ana firnde bi? Kon royoo yonent bi, sa xel nga roy yow. Kon roy yonent bi mooy na yonent bi jullee nga jullee noonu, na mu wooree nga wooree noonu, na mu ajee Màkka nga ajee Màkka, na mu génnee asaka ngeen noonu nga génnee asaka. Mooy roy, mooy sa royukaay. Fa mu jaar nga jaar, la mu jëf nga jëf, nam ko jëfee noonu nga ko jëfee. Loolu mooy uswa hasana. Waaye li Mbàkke saa koy digal gars yi, ku nekk xoolal sa bopp. Kon yow sa xelum bopp mooy sa royukaay. Kon ana la Yàlla wax ni laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatu hasana, am ngeen ci rasulillahi royukaay bi rafet. Fu mu nekk sa royukaay yow? Kon loolu ñun jullit ñi moo ñu may nangu googu ñu ko nangul, moo li may nga bëgg a mën a jóge Sénégal ba Indonésie, benn façon julli fi am. Ngir lan? Dañoo jëfe aay boobule, mooy dañoo xool yéen tamit jullee, julli ñëpp tënku ci. Loolu moo ñu may boo jógee Sénégal ba Indonésie, ni ñuy woore la ñuy woore, heure bi nga dog la ñuy dog. Luñ ko may dañoo roy Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Loolu moo ñu may boo jógee Sénégal ba Indonésie, moo xam xar la, moo xam béy la, moo xam nag, moo xam gileem, moo xam mbay bu ñuy roose wala bu Yàlla taw wala commerce, lépp luñ ciy génne asaka ñoo ko dëppoo, ñoo ko bokk. Luñ ko way, luñ ko may mooy roy gi Yàlla wax ñu roy ko rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Buñ dajee Màkkatal Mukarram, monde musulman fay dajee, ñoo bokk lu ñuy defandoo Kaaba ga, ni ñu tawaafee, ñoo bokk lu ñuy dewee Safa ak Marwa, ñoo bokk lu ñuy def Arafa, ñoo bokk lu ñuy def Muzdalifa, ñoo bokk lu ñuy def Muna, ñoo bokk lu ñuy jeexlaaj. Lu ñu ko may mooy laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, mooy royukaay boobu ñu nangul borom bi, mooy yonent bi nekk suñu royukaay, moo ñu may loolu. Waaye ñoom coraniste yi ak Mbàkke Saaxo ñu ko bañ, lu mu leen jul tey jii mooy mënuñoo bokk benn façon julli, ndax Yàlla feen digal ñu roy Rasulullah, ñu lànk bañ ne Yàlla waxul loolu. Li mu wax mooy ku nekk xool sa bopp. Lam leen jural mooy téere bi ku ci nekk am nga si dégginu bopp. Kii ni stand by naa julli, kii ni julli moom mooy boo toogee live yaa ngi julli, kii ni booy lii alxuraan yaa ngi julli, kii ni booy déglu waaraate yaa ngi julli, kii ni julli ñaari rakka la, kii ni julli ñeent la, kii ni ñetti jullee am, kii ni juróomi jullee am, kii ni ñeenti jullee am, kii ni 45 minutes mooy julli, kii ni 10 rakka am. Lu ko waral mooy li Yàlla wax ni laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, am ngeen ci rasulillahi roykaay bi rafet, ngeen lànk, mu jural leen lii. Loolu moo leen jural tey jii koor. Am na si coraniste yoo xam ne ñoom Yàlla tàngoor la waxul weeru Ramadan, dañuy xaar ba mu tàng ñu woor, ndax seen dégginu bopp lañ ko am. Loolu moo jural tey coraniste yi àjjuma ci boppam jubóowuñ ci, ñi nañ koy julli, ñii ne wérul. Loolu tax tey coraniste yi Ñoom asaka dëppawuñ ci, xamuñ li asaka. Kii ne nangam la, kii ne saa boo liggéey boo wàcc nga joxe lu la neex. Loolu tax coranique yi tey jii Mbàkke Sakho dem ne aji na, wax fa ay waxi tooxi doonam ne lii mooy umra, li may aj, mu wuuteeg li Yàlla jàngale ak yonent bi jàngale. Li ko waral mooy la ko Yàlla wax ne laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, am ngeen ci rasulillahi royukaay bi fan la lànk. Loolu moo ko jural lii. Waaye ñun ñi nga xam ne nangu nañ ko tey jii, ibaadaat yëpp ñoo ko bokk, ñoo bokk ni ñuy jullee, ñoo bokk ni ñuy wooree, ñoo bokk ni ñuy génne asaka, ñoo bokk ni ñuy ajee Màkka, ñoo bokk ni ñuy umra. Ndax lan? Dañoo nangu rasulullahi nekk suñu royukaay. Kon mu nekk sa royukaay, résultat baa ngi. Li waral yéen benn jàkk boole kër ya mooy ñàkk mu nekk seen royukaay, ndax boo demoon ci jàkka ja bokkal ni ngeen a jullee, mooy benn. Léegi nag ñoom la ñuy layee loolu mooy alxuraan mat na, moo tax muy ñuy wax benn aaya chaque jour, maa faratnaa fi kitaab min shay, mu nekk aaya 38 soofu An'am. Yàlla ne bàyyi ma dara, may leen chaque jour képp ku naxee ci aaya boobule, yow yaa bëgg ñu nax la. Yàlla fa ne wa ma min dabbatin fil ardi, amul dara yu dukkat si kaw suuf, wala taa'irun yatiiru bi janaahayhi, wala picc boo xam ne mi ngi naaw ci ay laafam, illa umamu amsalukum, lu xeet leen comme yéen, maa faratnaa fi kitaab min shay, bàyyi ma dara, lépp nga ci téere ba, summa ila rabbihim yusaruuna, ëllëg de leen fang de leen seen borom. Ko Yàlla ne lépp luy daaba, lépp lu dox si kaw suuf, lépp luy naaw, Yàlla mu ne bind naa ko ci téere ba, ndax alxuraan la. Kon bismillah, alxuraan boo dajalee mala yi, njanaaw yi, 27 la si Yàlla tudd alxuraan, 27. Te façon picc yi rek ëpp nañ 27. Wax ma nag ñëwagoo ci njaay àll yeeg daaba yi nga xam ñu ngi ci kër yi. Waaye picc yi rek, picc yi rek, xeetu picc yi rek romb nañ 27. Ñëwagoo nag ci yeneen façon picc yi, ñëwagoo ci bànjool yi, ñëwagoo ci tan yi, ñëwagoo, ñëwagoo, ñëwagoo. Te Yàlla nee na lépp bind naa ko ci téere bu dee alxuraan la rek. Kon da nga ni Yàlla daa wax loo xam boo demee doo ko fekk si alxuraanu karim. Kon Yàlla lawxul mahfuz lay wax, mooy téere boobu nga xam ne lépp lu war a am ci kaw suuf bind na ko fa. Téere boobu la Firawna laajoon Muusa xeet yu njëkk ya. Waa léegi xam ne jàll nañu, léegi Yàlla def ak ñoom. Muusa ni ilmuha inda rabbi fi kitaabin laa yadillu rabbi wala yansa. Xam-xamu loolu mu ngi sama borom, mu ngi ci téere muy lan? Lawxul mahfuz, waxul Tawraat de. Téere boobu nag sama borom du fàtte, téere ba du réer, mooy lawxul mahfuz. Téere boobu la Yàlla wax nag lépp bind naa ko fa, lépp nga fa, mais waxul alxuraanu karim. Muy benn boobu tegee ne côté. Deuxième bi ñu ne non, non, bu Yàlla ne rey rasulullahi, non, non, rasulullahi bokkul ak Muhammad, rasulullahi mission bi la. Fan ngeen mës a gisee ci àdduna message ak message yëpp nekk message, ki ñu yónnee ak lettre bi yëpp nekk lettre bi? Boo nee toppal lettre bi mooy lettre bi, toppal ki ñu yónnee mooy toppal lettre bi. Loolu mooy lan? Waxu caaxaan yooyu may lan? Yaa ayyuha rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik. Balligh ma, yaa ayyuha rasul balligh ma unzila ilayka min rabbik. Yow ndaw li, jotalal li ñu wàccee ci yow. Kon kay ndaw li bokkal lu mu jotal. Kon ndaw li lu muy nekkee li mu jotal encore. Fa in lam tafal fa ma ballaxta risalatahu. Soo ko defulee sa message jotaloo ko. Kon kii jotal kan la? Kon da nga ne alxuraan la Yàlla wax ne alxuraan jotaloo alxuraan, soo ko defulee yow alxuraan jotaloo la Yàlla yónni. Subhanallah, li waxi caaxaan la. Kon rasul ba nan lay nekkee même risaala bi nu muy nekkee messager, nu muy nekkee même message bi? Kon li ay waxi caaxaan la. Te suñu borom nee na yaa ayyuha rasulu kulu min at-tayyibat wa amalu saliha. Yéen messager yi, yéen ndaw yi, lekk leen ci yu teey yi te ngeen jëf lu baax. Bu dee Yàlla bu nee yéen messager yi, waxul Muhammad, téere bi lay wax. Kon Yàlla dafa ni alxuraan lekkal lu teey te nga jëf lu baax. Waaye Yàlla mënul wax yaa ayyuha rusulu kulu min at-tayyibat, yéen ndaw yi lekk leen ci yu teey yi, nga nangu foofu lekk ba Muhammad la Yàlla waxal. Waaye Yàlla bu ne atiu llaha wa atiu rasula laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, nga ne yow Yàlla alxuraan lay wax. Te même ndaw li la Yàlla wax, topp leen ndaw li, roy leen ndaw li, nga ne foofu alxuraan la Yàlla wax, ndaw li alxuraan la. Yow ndaw li lekkal, nga ne foofu Muhammad la, du nekkul kii. Te boo génnee cadre bi nga ne bu ñu nee ndaw li waxuñu Muhammad, alxuraan lañu wax. Kon nangul ni kon bu Yàlla nee ndaw li la nga lekk, kon nangul ne du Muhammad la Yàlla waxal, alxuraan la Yàlla wax muy lekk. Kon li ay waxi caaxaan la yoo xam ni tegul fenn. Te Yàlla nee na wa laqad arsalna rusulan min qablika wa ja'alna lahum azwajan wa zurriya. Maa yónni ay ndaw yi la jiitu, ma defal leen ay njaboot ak soxna. Ndaw ay ndaw la wax, Ay messager. Bu dee messager nekkul Muhammad, kon da nga ne soxna si du Muhammad moo ko amoon, alxuraan moo ko amoon. Waaye boo nangoo ni soxna si Muhammad dafa amoon rek, kon nangoo ni Muhammad mooy sa messager bi, kon nangoo ni Yàlla mu ne topp leen messager bi mooy Muhammad. Kon lii ay caaxaan la yoo xam ne ñu ngi ciy réeral ay doomu aadama. Kon boo nee alxuraan lépp nga ci, Yàlla ci moom moo la weddi. Yàlla mu ne: wa rusulan xad xassasnaahum alayka min xablu wa rusulan lam naqsushum alayka. Am na yonent yoo xam ne nettali naa la ko ci téere bi, waaye am na yonent yoo xam ne nettali wu ma la ko. Waaw, kon boo nee alxuraan lépp nga ci, bàyyiwuma dara, te Yàlla ne am na yonent yu mu tudd sax waxuma leen ci alxuraanu karim. Léegi kan la ñuy gëm léegi? Yow mi firee aaya bi noonu wala Yàlla wax la ñuy gëm? Wala nga ne Yàlla fay téere bi lépp a gis ba pare, mu tourné waat waxaat ne am na yonent bu yéen new ci. Te Yàlla ne am na yonent yoo xam ne yónni naa leen, wax la ko ci téere bi, am na yonent yoo xam ne yónni naa leen, waaye seen histoire indi ma ko ci téere bi. Waaw, kon booy téere bi lépp nga ci, weddi nga waxu Yàlla. Te loolu boo demee ci sootu Nisaa yi aaya 164 da ko fekk. Kon nag kan la Yàlla royloo? Ki Yàlla royloo mooy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moom lañ Yàlla royloo. Ndax lan? Rasulullahi nit la comme ñun, ñun ñuy nit. Mu am ndey ak baay, màgg, yaroo ci quartier, màgg, di sàmm, di liggéey, di lekk, di naan, di nelaw, di feebar, di wér, am ay soxla. Yàlla may ko soxna, may koy njaboot comme yow kazalika la Yàlla may loolu. Kon booy roy kooku ngay roy ki nga xam ne yow yéena bokk nit yi, yéena bokk liggéey di jëf. Waaye doo roy Yàlla bi nga xam ni amul doom, amul soxna, amul ndey, amul baay, kenn juru ko, jurul kenn, du lekk, du naan, du nelaw, du dee, du feebar, amul soxla. Kon kii la Yàlla roy, ndax lan? Ñoo moom dañoo bokk nite gi, ñoo bokk nite gi. Wala Yàlla ne: xul innama ana basaru mislukum yuha ilayya. Wax leen ne man mbindeef laa comme yéen, Yàlla may wax yu. Kon kooku la Yàlla roy ko, mu nekk ca sootu Fussilat aya 6. Kon kooku la ñu roy. Yàlla xamal nañu yonent bi day lekk, kon nag dañ ko roy ci tegginu lépp lu ñuy jàngale ci lekk. Mu ne: wa ma arsalna xablaka min al mursalina illa innahum la yakuluuna taama wa yamsuuna fi l aswaq. Mu ne mus yonent ma yónni yëpp yi la jiitu dañ doon lekk, di dox ci marché yi, dox fay seen soxla, di jaay ak jënd, di jaay ak jënd. Kon nag yow miy jaay, roy Rasulullah sallama. Yow mi nga xam ne da ngay lekk, tegginu lekk yi, roy Rasulullah sallama. Moo tax yonent bi jàngale ci lu am solo, lépp luy xeetu tegginu ci wàllu lekk, boo demee ci sunna da koo jàngale. Moo tax Abdullahi ibn Abi Salama nee na: dama nekkoon xale ci kër yonent bi, mais sama loxo di doxantu ci ndab yi. Waaye xool da ko yonent bi orienté ci yar gi, ci dal gi, lam ko njëkk a jàngal balaa tegginu bool bi ak borom bi balaa nga lekk. Yaa xulaamu sammillah, yow xale bi, balaa ngaa lekk waxal bismillah. Mooy lan? Ki la may wér ba nga mën a toog gi lekk, am na ko tëdd hôpital talu ko. Yaa ngi tibb muy jàll, am na koo xam ni góoxu ndox mootul jàll ci moom. Am na koo xam ne góoxu ndox mën naa jàll, waaye Yàlla wasagul lu dugal ci gémmiñam. Ko Yàlla may loolu yëpp, banaa loolu dellool Yàlla njukkal, muy tur Yàlla balaa ngaa lekk. Kon da koy njëkk jàngal tawhid. Allahu akbar. Mu ne ko sammillaha, waxal bismillah balaa nga lekk. Mu ne ko wa kul bi yaminika, nga lekkee sa ndeyjoor. Muy lu am solo. Dégg naa Mbàkke Saaxa di ko weddi naan lépp a yem. Déedéet, Yàlla bañ na ba lépp loo xam ne lu baax la da koy ndeyjooral, asxaabul yamin. Lépp loo xam ne safaan la, asxaabu simal lay wax. Bañ na ba aljanna asxaabul yamin la Yàlla wax, safara mu ne asxaabu simal. Dama ci alxuraanu karim ba xool lépp loo xam ne lu baax Yàlla koy ndeyjooral. Ko yow jullit bi da ngay gàngar lu baax loolu. Moo tax ku weddi sunna yental mat waye di. Mu ne ko na nga lekk sa loxo ndeyjoor. Mu soo koy wax nag wa kul mimma yalika, nga lekk lekk sa kanam. Xale bi nee na keroog laa gëja sama loxo doxantu ci ndab li. Kon yont bi da doon yare teggin. Xoolal yar gi mu yar. Kon yow borom kër gi, moo xam ci bool ga, moo xam sa njaboot la, yarin googu roy ko ci rasulullahi. Ndax képp ku taxaw ni maa dàq yar rasulullahi njaboot, yow da nga weddi Yàlla moom. Ana jullit bu taxaw ni rasulullahi maa ko dàq yar sama njaboot sama kër?
Kon ma la kon gëm ngay ma la ko dàq. Kon nag da nga koy roy ci moom. Nit lu mu la ëppalee, loolu ngay roy ci moom. Doo yóbbu nit muy jàng apprenti, moo xam liggéey la, moo ka muy liggéey loolu ab patron bi ñu tolloo, déet. Moom kay day ñëw ngeen koo néew xam-xam mbaa mu ñàkk xam dara, patron bi def ci moom dara. Kon rasulullahi royukaay la, kon nit la. Kon kooku la Yàlla wax ne laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Yonent bi Yàlla may na koy soxna. Wa laqad arsalna rusulan min qablika wa ja'alna lahum azwajan wa zurriya. Boo demee suratu Ra'd aaya 38. Kon yow mi nga xam ne Yàlla may na la soxna ak i njaboot, kon royal rasulullahi, mooy kilifa gi gën ci kilifa gi. Na ma yoree njabootam, ay soxnaam. Dama ci histoire nga xool ni mu yaree ay soxnaam, na mu yaree ay njabootam ci dal geeg ci yar gi. Anas Ibnu Malik ne nekk naa kër Yonent bi 10 ans, musa teye sama nopp, musuma gëdd, musuma yuuxu, musuma wax Anas lu tax nga def lii, lu tax defoo lii. Te pourtant yar na ko, jàngal na ko ba Anas nekk koo xam ni ñu biir ñu bëri jëriñoo ci moom. Kon xoolal googu yar, kooku la Yàlla wax nañ ko roy ñu ci moom loola. Laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Kon Yàlla kenn ko roy na Yàlla amul njaboot, amul soxna, amul doom. Subhanallah. Kon yow am nga soxna, am nga doom, yow bi am na ko, kon da nga ko roy ci gën gi kilifa. Ku taxaw ne Rasulullah maa ka dàq yor njaboot, maa ka dàq yor soxna, bu yeboo nga dem seet leen, waaye yow génn nga ci lislaam. Beneen bi mooy day faatu. Yàlla mu ne wa ma jaalna li basarin min xablika al xulda afa in mitta fa humul xaalidun. Suratu Anbiya aya 34. Yàlla mu ne defaluma kenn mu sax fi ba faw, ndax yow boo faatu, yow Muhammad, ñoom ñoo fi des, kenn du fi des. Kon nag jullit bi lam ciy jàngee mooy Rasulullah nan la doon waajee alaxira. Nga xam daan na wax aksiru zikra haadimi lazat, bari leen di tudd liy màbb ba neex yi. Nga xam ne daan na wax saxaaba yi leen law taalamuuna ma alamu la daxiktum qalila wala bakitum kasira. Ay booloo xamoon li ma xam, seeni ree, seeni jooy nëpp seeni ree. Allahu akbar. Daan na tey benn saxaaba ni ko melel ci àdduna comme ab doxandeem rek, wala ko romb ci dëkk bi jàll. Melel ci àdduna comme doxandeem wala ko romb ci dëkk bi jàll. Doxandeem moom talu faa tabax, talu faa da day wut rek, bu paree mu dem yoonam. Ki romb it di jàll, talu faa tabax, talu faa estéré, day romb, bu jàllee noppal, bu paree mu jàll. Man ko àdduna bu ko jàppee kër, waajale àllaaxira. Kon Rasulullahi comme day faatu, nan la waajalee àllaaxira? Yow jullit bi, xoolal nan nga waajalee àllaaxira. Kon boobaa da nga tegu ci siraatal mustaqim. Beneen bi mooy Rasulullahi Yàlla joxoon na ko làmmiñ, daan na wax. Est-ce que làmmiñam daan na ci wax ay erreur, ay njuumte ci doomu aadama yi, yu teg ay fitna ci doomu aadama yi, di ŋàññi doomu aadama yi? Kallaa, déedéet. Yàlla wa ma arsalna min rasulin illa bi lisaani qawmihi. Kon danoon wax ak nit ya. Suratu Ibrahima aya 4. Kon yow xoolal Rasulullah sa salama daan na wax Muaz ibnu Jabal ni ko képp koo xam ni sàmmal na ma ñaar yi, ku garanti ñaar yi, ma garanti ko aljanna, mooy dana mucc, mooy pay bi ak làmmiñ bi. Mu ne ko Muaz, teel kii. Muaz ni ko ndax ñun Yàlla dañuy jàppee li ñuy wax suñu làmmiñ yi rek? Mu ne ko sakalat ko ummuka ya Muaz, hal yakubbu nnaasa ala wujuhihim wala ala manaqirihim fi nnaari illa hasaida alsinatihim. Amul dara lu tax ëllëg Yàlla di dëpp ay doomu aadama seen xar kanam safara di ko diri, loolu li seen làmmiñ di góob ci waxtu ñaaw. Ko yonent bi doon jàngale, di yare, di wan ni jullit day moytu kaddu gu ñaaw. Daan wax bokkul ci ñun koo xam ne kaddu gu ñaaw lay wax, ay baat ñaaw lay utiliser. Nga xoon boo demee nga xool Rasulullah sallam naka la doon jëflanteeg saxaaba yi ci kaddu, ci waxin ku rafet, nga roy ko ci loolu. Kon laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Yonent nit la. Akaana linnaasi ajaban an awxayna ila rajulin minhum. Waaw, Yàlla dafa yéemu ci yéen, ma wax yu waa joo xam ne nit la comme yéen, waay la comme yéen, nekk seen biir. Kon kooku nga maa roy yow, mu nekk na yow fii, ngeen bokk quartier bi, waaye nag kenn mësu ko tudd ci lu bon, ci njub. Kuy wóolu moom ngay wóolu, kuy wax secret moom ngay wax secret, kuy dénk moom ngay dénk, kuy diisoo moom ngay diisoo, kuy laaj dimbal dem ci moom. Kon bu ñu lay wax roy, dañ naan la royal ci kooka, ndax lan? Jikko yi mu yor. Kon Rasulullahi noonu la meloon. Dafa nekkoon ak Makka ba gaa yi tuddee ko Amin, al Amin, muy ko wóor balaa Yàlla ko yónni, ba ñoom ñoo ko seedal maandu googu, seede ko wóor googu le.
Ba nga xam ni mosuñu koo seedal leen wax lu dëgg. Ko Yàlla koo defar balaa Yàlla ko yónni. Kon bu ko Yàlla yónnee, kooku modèle la. Moo tax mu ne wa innaka la ala xuluqin azim, yaa gën ñëpp jikko. Waaw, ku gën ñëpp jikko, dox di ko roy. Boo nee royu ma ko, da nga jàpp ne kon am nga yoon boo mën a jaar ba am lu gën lu ko am. Subhanallah, kooku julli bu ko wax dëgg Yàlla. Kon loolu la Yàlla wax. Moo tax wan ni moom mooy royukaay bi. Qaala lahum nabiyuhum in nahnu illa basarun mislukum walakin Allaha yamunnu ala man yasa min ibadihi. Ah kay, ñun nit lañ comme yéen, waaye Yàlla mooy xeewalu ko neex yu tànn ko yónni ko. Kon ñun lañ comme yéen. Man nga wax Rasulullah yaayam nee tudd, papaam nee tudd, maamam nee tudd, ay soxam nee tudd, ay doom nee tudd, ñamu nekk loon leen tudd. Kon nit la. Këram a ngi fee doon fanaan, lee doon lekk, lee doon naan, lii moo nekkoon liggéeyam. Kon nit la. Kon kooku la ñu royloo ko. Yow la ngay def moom da koy def moom, waaye nag gën la ci fuuf ñooy roy ko moom. Kon laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Kon ci Rasulillahi la Yàlla lañ ko roy, ndax moom mooy royukaay bi. Kon Mbàkke Saaxo bu ne Yàlla turam lañu royloo. Subhaana, naka lañ royee ci Yàlla? Naka lañ royee ci Yàlla? Foo mosee gis ku war a def poulailler dem di uti renseignement koo xam ne éleveur la, ay xar la yar, nday copier ci moom ni ñu yaree ginaar. Yow nga yar ginaar, moom yar xar. Lekk ginaar du lekk xar, ginaar du xar. Kon bu fekkoon ni da ngay dem di laaji renseignement pour yoon boo mën a jaar ba mën a réussir, da ngay dem xooli koo xam ne yor na poulailler ba gis ko mu réussir yar ay ginaar comme loolu, nga ne ko ginaar laa bëgg a yar. Waaye doo gis ku bëgg a yar ginaar ba nga réussir dem di laaj ki yar xar. Du nit. Kon Yàlla du nit, Yàlla du jaam, Yàlla boroom la. Kon nu ñuy royee melokaanu Yàlla? Déedéet. Ku ñuy roy mooy melokaanu Rasulullah bi nga xam ni qul innama ana basarun mislukum yuha ilayya, man bi def laa comme yéen nit. Amina sama yaay, Abdoulaye sama baay, maam ay doo ay soxna ñu xam leen, am ay njaboot ñu xam leen. Ba Yàlla ne soxnaa mi nañ ko def suñu yaay lañu. Annabiyu awla bil muminina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum. Waaw, kon loolu leer na. Beneen bi mooy fi ñuy jeexalee écho ba nga am di wax kon fi ñuy jeexalee mooy.
Pourtant yow rek la sa micro ubbee quoi, ñi ci des ñëpp seen micro tëju na.
Voilà, fi ñuy jeexalee mooy njëg rek koy résumé rek, njëggal bi nga xam ni mbaaxe bi nga xam ni yonent bi daan na ko jéggale bu nit bu doomu aadama, moom lañu roy ci moom. Nga xam ni keroog ba mu nanguwaatee Makka, daaneel xarab yi, jàkkaarloog waa Makka ñi ko doon sonal di ko bundu xatal ñëpp, mu jàkkaarloog ñoom. Ñu doon bundu xatal saxaaba yi, mu jàkkaarloog ñoom. Mooy leen loo leen yaakaar yi tey la laan def tey jii. Waaw, gaa yi ni ko axun karimun wa ibnu axin karim, ku tedd nga, sa waayjur ku tedd la. Mooy leen izhabu wa antum tulqa, dem leen, bés ni ki tey am ngeen liberté, kenn def leen dara. Loolu mooy mbaax gu ñu way roy ci Rasulullahi. Baale loo xam ne si yow la, yow lañ ko def nga baale. Kon loolu la Yàlla wax laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, am ngeen ci Rasulullahi royukaay bu rafet. Beneen bi mooy yahud bi nga xam ni ñëw leboon na yonent bi tàndarma. Ci misaal ñu waxante un mois, balaa un mois yi ci misaal 15 jours, yahud bi ñëw di fay ko Rasulullah, ñëw fekk ko mu taxaw saxaaba yi, mu poñe ko bañ ñi ba baatu mbubb bi daal di marqué ci baat bi. Mu ne ko yéen waa Xuraysh yi nga may yàggal bor doo fay, te un mois la ñu waxante woon ci misaal, waa ji 15 jours ñëw na, kon dat bi jotagul. Umar ne Rasulullah bàyyil ma toroxal saay-saay bii. Rasulullah ni ko Umar déedéet, ñun maago waa ji soxla nañ leneen lu li nga wax. Li nga war a wax mooy Rasulullah fayal, waaye waa ji booy fayeeku na rafet waay. Allahu akbar. Rasulullah fayal, waaye waa ji booy fayeeku na rafet waay. Kon lii mooy teddaanga ci jikko goo xam ne laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Yahud bi ni Umar, man de lii taxu moon jóg, dama jàng suñu téere yi ñu ne yonent bii ñëw mu jóg jamono nangam lay mel, gis naa lépp ci ba mu des li Yàlla waxoon du fayee mer ak mer, lu laa doon xool, waaye bis ni ki tey ashhadu an laa ilaha illallah wa anna Muhammad rasulullah.
Kon kii la Yàlla wax: laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, am ngeen ci rasulillahi royukaay bi rafet. Mbàkke Sakho bokkoo tourné di ñu royloo Yàlla, subhanallah. Bi nga xam ne ñuy jeexalee mooy arab bi nga jógoon ca kaw ga, ñëw dox ba ci jàkka ji, mu tuur ndox. Saxaaba yi ba ko autorité bàyyi leen ko, ñu bàyyi ko mu tuur ndox ba pare. Yonent bi ne jël leen suwa ndox ngeen sotti foofu mu doon gaanuwaay. Mu pare, yonent bi woo ko ni ko kaay fii ne néegu Yàlla la, pour julli la, tudd Yàlla, jàng alxuraanu karim. Waa ñu ko xaw bonde, maa ngi jéggalu dem. Dafa dem ba si yàgg bu taxaw di waaw, waa ji pourquoi bàyyiwul gaay mi doon ma? Kon kii la muy woote ku dëggu la, kii ku baax la. Daal di retourné tuub, dugg ci lislaam. Ban njàngale nga fay am? Xoolal boobu njàngale gu dal. Yonent bi bàyyi woon saxaaba yi dàq waa ji, waa ji du pare dana daw, gaanaay bi dana tasaaroo ci biir jàkka ji. Benn mu naqaree lijjanti. Bu bàyyoon ñu door waa ji, dañ door waa ji ba waa ji kon dana ñëg du dugg ci lislaam. Waaye deful loolu, dafa ne jël leen si woon ngeen sotti ko foofu. Kon li ñu koy jàngee mooy fekk bu rëy man kon fu ñu gaanuwaay ci néegu Yàlla, ndox ngay jël mu remplacer dindi loola. Benn masala fiqa ngoog. Bàyyi na ba waa ji pare, mu wax ak moom ca dal dal googu le. Kon Yàlla dafay wax ne yow bi nga xam ne daa i nga dal goog ngay àndal ak ñoom, naxtaan ak ñoom, mën na tax ba Yàlla baaxee ko mu ñëw. Kon loolu la yonent bi jaaree ba Yàlla baaxee arab boobu mu tugg dugg ci islam. Waaye xoolal ma jëmm ji nga xam ne ci yar, ci dal, ci mbaax, ci njub, ci teggin, ci lépp loo xam ne lu baax la. Mooy Yàlla ni ko wa innaka la ala xuluqin azim, yow yaa gën ñëpp jikko. Waa ku gën ñëpp jikko, lu tax ñëpp duñ ko roy? Mbàkk Yàlla ne roy leen ko nag, ndax mooy seen royukaay, mooy modèle bi. Mbàkk sax non non, ay ba lu si Yàlla na moom mooy tur Yàlla. Fan nga déggee ci ay tur Yàlla? Fan nga déggee ci Yàlla ni jëlee sama melokaan man Yàlla? Naka la nit di melokaanu Yàlla? Nit day nelaw, Yàlla du nelaw. Nit day dee, Yàlla du dee. Nit day judd, Yàlla du judd. Day am ndey ak baay, Yàlla amu ko. Nit day lekk, Yàlla du lekk. Nit day naan, Yàlla du naan. Nit day sonn, Yàlla du sonn. Nit day mer, Yàlla kazalika. Bokkul ak doomu aadama noona. Kon lépp loo xam ne doomu aadama am na ko mooy manqué, Yàlla jomb na loolu, sori na ko. Kon nag nit ki naka la yoree loolu? Yàlla boroomi sañ-sañ la, doomu aadama sañ-sañ daal limité wu. Nit ku ñu jox ndigal la, Yàlla kenn ko jox ndigal. Kon naka nit di royee Yàlla? Waxi dof yi, naka nit di mën a gëmee ne lii la Yàlla jàngale? Naka nit di gëmee ne lii la Yàlla jàngale? Subhanallah. Kon Cheikh Moustapha, loolu la ñëwoon ci point boobu di ko leeral incha Allah, di wan ni xoolal li Yàlla wax: laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, am ngeen ci rasulillahi royukaay bi rafet. Mu jël loolu yóbbu ko ci melokaanu Yàlla yi, subhanallah, te déggoo fa loolu. Kon nag mi ngi fexe toujours nu mu coupé gars yi ak rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Yeewu leen te xam ne waa ji fa mu jëmee ak yéen mooy coupé yéen ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moustapha.
Macha Allah, macha Allah. Jërëjëf Oustaz Aba, yal na Yàlla suñu borom fay la, defal ak sa misaanu xasanaat. Leer la ne kii moom, leer na ne kii moom li mu bëgg mooy fu ñu tegee Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci kaw rek, moom mu wàcc ko. Moo tax boo leen seetloo li muy jéem jéem yëpp, taxul benn yoon ni Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy suñu royukaay ñun jullit ñi, parce que nag wax dëgg Yàlla nekkul royukaayam, parce que wane na ko, dund na ko. Man maa def exprès bàyyi vidéo bi muy daw, ngeen di ko dégg, di ko dégg, di ko amul fenn fu mu taxawee nangu ni kii vraiment mooy suñu royukaay. Waaye nu mu ko fexee wàccee képp ci lay dox. Xam ngeen kii wax dëgg Yàlla moom rivalam la, maanaam place bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nekk moo ko neexul. Moo tax li muy jéem a def mooy jël place am, pousse ko toog fa. Te moo ngi koy def nag. Wax dëgg Yàlla, lépp lu ñu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ko jàngale, moom objectif final am mooy na ko fa daal di pousse, jàngale lu wuuteeg loolu. Julli pousse na ko, koor gi pousse na ko, natt asaka pousse na ko, aj Màkka pousse na ko, sooy dugg ci lislaam da ngay wax laa ilaha illa Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam pousse na ko. Kon kii arkaanul islam yëpp la màbbu. Waaye nag taal di teg boppam yi mu puus yëpp, nan lay def? Day taxaw di wax naan nii la diina ji, nii lañ ko war a defee, nii lañ ko war a benn aay dong da ci jël ay une heure de temps pour leeral ko. Moom mii tam nee na Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam warta leeral dara. Kon mbokk yi, kii da leen di nax rek. Wallaahi yéen war ngeen xam ne kii daf leen di nax. Semaine bi passé da jóge aj Màkk. Jullit ñi ci àdduna bi yëpp mën nañoo xam ni benn bis mooy aji Màkk. Moom Mu daal di ñëw soppi ko. Ndax la? Ndax bëgg wuuteeg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam képp ci vraiment c'est doy na war trop, doy na war. Kii da leen di nax rek. Alamine, bismillah, yaa ngi fi.